Moo ñu teewal foofu ca Kolda. Alors Kolda, xam nga dëkk la yoo xam ni dañu frontière ak yeneen dëkk, moo tax ñu fas yéene wax léegi nii ci seen santé, li nga xam ne ni moo jëm ci Ebola. Alors Fatou Kiné, lii yow yaa ma ko jox, mais même bu dul Ebola dañu war di set fu ñu mënti toll. Loolu moo mus a nekk sa message ci Yeewu Leen bi.
Di ko ngànnaayoo.
D'abord lii luy njëriñam?
Lii xanaa parce que souvent dañuy nekk en contact ak ay bactéries, ay microbes, te yii daf ci baax.
Ouais.
Lii moom dafa nekk loo xamante ni dafa war a nekk sax suñu quotidien, habitude boo xamante ne saa su ne daal mën nañ ko kii daal tuddee ngànnaay daal, di ko ngànnaayoo saa su ne.
Ngànnaay. Ouais.
Bu dul sax Ebola, bu dul sax jàngoro, muy ci bureau yi, muy sa kër ak yëpp, sa saak, def ko sa saak daal dina am solo.
Am bëgg wala ñeme woo lii sax.
Waaw, mais bon, en même temps aussi, ça c'est un produit de luxe. Ah, xam nga, majeure partie des gens amuñu assez
Prix bi.
Assez de moyens pour avoir ça.
moyen, quoi. Donc
Mais c'est pas cher de, je crois.
Mais je pense que c'est pas cher, hein, ils vendent pas cher.
Pourtant c'est pas sax, c'est pas.
500 lay jar, non?
waaw, mais non, mais xam nga, c'est pas cher pour yéen.
Voilà.
C'est pas valable peut-être pour la majeure partie des gens. Donc je pense que il faut ngeen peut-être proposer ay solutions
Solution yu ko gën a
Solution ndox ak eau de javel, Fatou Kiné, non?
alternatives yoo xam ne dina mën a permettre nit yi aussi ñuy nekk ci ay dispositions yooyu, mais sans pour autant avoir à dépenser de l'argent boo xam ne amuñu.
Mieux vaut prévenir que guérir, c'est-à-dire mënoo doxantoog sa ndox ak eau de javel.
Parce que léeg-léeg tamit man bu ba damay gis, xam nga.
Waaw, mais non, mais yéen, non, mais yéen, waaw, mais non, yéen moom, waaw, mais non, dama ne yéen mun ngeen ko peut-être, mais bu xam nga booy wax da ngay jox solution ñi nga xam ne aussi amuñu moyen.
Mais 500 francs chaque jour dañuy jënd crédit 500, yenn saa yi di kii jënd kii, mën nañ jënd kii sax
Loolu laa wax, c'est-à-dire je waxuma lii baaxul, mais pour ñi ko amul aussi, est-ce que am na yeneen possibilité pour que ñuy mën a
ñuy doxantu.
Waaw, set setal la rek.
aar seen bopp?
Xëy na lii mi ñuy wax mooy comme li kiy wax rek, léeg-léeg ñu dem jënd diw bu cher boo xam ne léeg-léeg ñu yàq xaalis ci dara loo xam ne, mais léeg-léeg aussi war nañoo mën a économiser tuuti rek. Bu ko xawee mat tuuti rek ñu jënd ko.
Exactement.
Waaw, mais à part lii, amul leneen loo noo ko mën a loo mën a kii?
Si mën nga set, si xam nga mënoo foo toll ngay raxas, mënoo toog ci bureau bi foo toll yaa ngay dem di raxas sa loxo.
Waaw, pour ñu nekkul ci bureau bi laay wax.
Gàddu sa siwo
Pour ñu
Ñi nekk ci
eau de javel.
nekkul ci bureau bi, ñi nekk ci kër yi moom, waaw, mën nañu raxas à chaque fois seen loxo ak saabu, eau de javel ba mu set wecc.
kër yeeg yooyu, ñi nga xam ne 100 francs da leen di të.
Waaw, loolu.
Loolu moom dina ci baax, mais lii peut-être xëy na dina baax ci ñun ñi nga xamante ni dañuy nekk ci bureau yi, ku nekk la ñuy gisal, ku nekk ñëw ne la jàpp loxo ak yooyu.
Solution de rechange.
Donc xaw na ci baax tuuti rek, xaw na ci baax daal.
Alors
Moo tax sax ñu xaw a defal yu yamamaay yi, xam nga léeg-léeg ñu defar yu mag, defar yu yamamaay yi, xam naa peut-être
Pour sac.
pour di ko diwoo quoi.
dañoo xalaat maigre bourse yi.
Et li ñu wax sànq, même bu dul Ebola, ah, choléra mu ngi fii, yeneen i feebar yoo xamante ni boo setul mën na laa dugg itam.
Mën na laa dugg, mën na laa dugg absolument.
Waaw.
Benn budul Ebola moom, yeneen feebar a ngi fii. Ay ni ma ko waxee rek, toujours ñi ngi nekk en contact ak ay bactéries. Donc war nañu jël suñu matuwaay bu baax a baax a baax. Mais matuwaay bu ci njëkk moom mooy toujours say loxo nay set, day raxas sa loxo ba mu set ak ndox ak saabu. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni léegi sax man damay proposer, du ma proposer sax, xëy na sama xalaat bu gàtt la, mais war nañu am benn habitude léegi comme kër yi nañuy def siwo, def eau de javel, def omo.
Ci buntu kër yi.
Surtout xale yu ndaw yi, à chaque fois bu ñu demee taxawaalu ba ñëw, nañu dugal seen loxo raxas bu mu set, ñu fomp. Defe naa loolu aussi ay habitudes yu baax la te dinañu mën.
Waaw, ça fait partie des bonnes habitudes, ah, il faut que ñu tàmmal ko xale yi, même bu dul encore Ebola, ah, ak lu mu mënti doon, xale yi dañ koy jàngal set mu màgg ci.
Waay, si période bi, waaw, même bu dul Ebola, waaw, parce que xale bu ñu xasee ba génn, lu nekk la ñuy laal, ñu ngi jël seen bal yi di foo, ñu ngi dugg fu nekk.
Waaw.
Donc bu ñu ñëwee, lu ñu war a njëkk a def rek ba dama raxas sa loxo, nga dem raxas.
Et puis xale dafa neex. Man des fois damay gis xale yi sax ñu def ni loqati màcc.
Moi tibb suuf lekk.
Ah, tellement xale dafa neex quoi, c'est vrai. Ah, wala nga fekk leen ñu ci suuf si lekk.
Tibb suuf lekk.
Ah
Ah, xale dafa neex. Ah, man boobu moom ça m'a tué, ah, quand je vois les enfants faire ça, def ni Alfi ma may la.
Waaw, xale moom sax dañuy wax sax yàlla moo koy sut, yàlla moo koy aar daal, souvent loolu la ñuy wax.
Wala di ramasser.
Da ngeen bëgg ma def yëfu xale, ma def yëfu xale.
Non, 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 mais non, ça va aller.
Da ngeen bëgg ma reewantu, ma def yëfu xale.
Non.
Déedéet, dimbali ñu, dimbali
Mbeen, ma def yëfu xale.
Ça va aller.
ñu.
Da nga bëgg ma reewantu, da nga bëgg sa càmmin reewantu ci télé bi, ma def comme xale yi.
Non, mais non, sérieusement. Ça va, ça va. Daa am ñuy ndekki.
Non, dafa mel ni kii non, seen kii, seen petit gàlle, am na benn boy bu ciy fecc, doomu Pape Moussa bi, lu ndaw li
Bëgg ngeen Modou Mbaye seen petit gars waaw, Mohamed.
day fecc, fekk dafa soj, mais ci diggu fecc bi affaire yi di wàcc, mu jëkko, mu jékki-jékki, non, mu jël làmmiñ bi teg ko ci wàcc màcc ko.
Màcc ko.
Mbay bi.
Waaw,
Mais dama ree ba sonn quoi, mais xale.
non, xale dafa neex, xale dafa neex.
Wala ñu for dara noonu rek sax.
Rek lekk.
Mais nag yàlla moo leen di aar, parce que xale yi li ñu doon def yëpp, li ñuy def yëpp, bu ko mag doon def moom kenn waxatu ko.
Wallaahi yàlla moo leen di aar. Ouais.
Xale li muy def yëpp, li muy takk loxo bi takk muy lekk ak yooyu, tey mag mu ko si defoon di nga gis sa biir metti wala dara.
Dëgg la.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Moo tax quelque part daal yàlla moo leen di aar.
C'est vrai que yàlla mooy aar xale, mais itam mag ñi nañu farluwaat surtout ci xale yi, ndax jamono dafa doy waar. Il y a 2 ou 3 mois ci ginnaaw ci Yeewu Leen bi, pourtant ñu ngi doon sensibiliser nit ñi par rapport ak Ebola.
Doy waar.
Boobu tam tuuti nit rek ko amoon ci dëkk bu ñu naan Guinée.
Waaw, te du woon sax.
Ah, coow li bëriwul woon, on en a parlé, ñu sensibiliser nit ñi, ñaanoon yàlla mu bañ a yegg si fii ci Sénégal quoi.
Absolument. Mu bañ a ñëw.
Alors tey lan nga ñuy indil par rapport ak feebar boobu nga xam ni coow li bëri na lool?
Ñaanoon Yàlla mu bañ a egg si Sénégal. Li nga wax lu dëgg gu wér péng la. Te ba léegi sax mënoon nañ wax ne bu dul woon ka daw ka dawee ci dëkkam dugg fii. Wax fa dëgg neex Yàlla, amoon nañ plan de riposte boo xamante ne daal Yàlla mënoon nañu musal ci jàngoroy Ebola. Waaye nag àdduna moo tëddee noonu. Ba tax na toujours dama naan dafay am solo ñuy continuer di sensibiliser, parce que fi mu nekk nee naa jamono ji leneen loo wax lu dul waxoo ci Ebola mi ngi mel ne da nga jaar à côté. Parce que toujours il faut coller à l'actualité, te dañu toll phase boo xamante ni campagne de sensibilisation la ñu wax, campagne d'information, il faut que nit ñi di xam. Mais tamit ci kaw xam boobu, Pape, keroog yaa ngi wax naan Ebola dama ko xaw a ragal. Mais dëgg la, da nga koy ragal, mais bu ko ragal à 100% ba doo joxe information bi. Il faut que nit ñi aussi tamit ñu xam dëgg-dëgg Ebola lii la.
Après tamit da ngay ragal, xam nga média dafa doy waar.
Waaw, dëgg la,
Moo tax ministre bi ak
Délicat.
dëgg la.
autorités yi dañu teel a dànxaafu média yi.
Ab dañu
Te comme ñun suñu média bi dafa yegg torop ci biir kër yi, yegg torop ci àddina, jege lool askan wi, moo tax ñun tamit dañuy xaw a ragal di dugg ci yenn détails yi. Luñ ci mënti def rek dañu koy waxtaane suñu biir ba pare doog ko wax.
dëgg, dañ koy waxtaane, mais aussi dañu gën a soññ aussi ñuy xibaar di xamle, parce que dañu bañ, ñun li ñuy bañ rek mooy ñu stigmatiser.
Voilà. Waaw.
Mais nag sant nañu ñuy wax aussi, parce que nit ñi il faut nga leen di rappeler, sama classe gi il faut nga leen di rappeler ñuy xam bu baax a baax, parce que tey boo xoolee virus bi li tax mu ci yeneen dëkk yi mu propagé wu facilement, parce que dañ leen dañu mën naa ne foofu campagne de communication bi waroon am amul.
Ñu doon nëbb information bi en fait.
Dafa dem ba nga xamante ne ñi feebar bu ñu amee feebar bi dañuy daw hôpital yi, parce que li ñu leen xamal mooy ku ko am rek c'est fini, dee ngay def.
Dañ lay stigmatiser, waaw.
Léegi te ñoom dañoo jàpp ne bu ñu demee hôpital dañ leen di seetaan foofu ba ñu dee. Te effectivement tey boo jëlee dëkk yu bari, bu ñu demee hôpital presque genre isolement la, dañ leen di isolé ba loolu moo waral dee gi di gaaw foofu. Léegi moo tax nag ku ko am doone damay dem hôpital di fa tëdd, ñu may xaar, ñu may seetaan may dee, moom kay
Ah, d'accord. Segam boo feebaree buñ la seet siwul, comme li ñuy faral di wax, daw ko wéradi, boo ko dawee ba mu xam ko mën naa yokk la ko metti, waxatuma la ak nga feebar ñu mettre la en quarantaine.
mën naa yokk jàngoro, mettre la en quarantaine.
Ah
Mel ni sax parfois da ngay tu as l'impression sax que ni kaso la ñu nekk, kaso la ñu nekk.
ouais, c'est finalement compliqué.
Donc moo tax finalement dañuy ragal, moo tax ñuy daw di làqatu di wàllaale ñi si des.
Ouais.
Loolu nag moo tax ñun aussi tey vraiment dina xaw a sensible tuuti, mais nag nañ ci xuus pour que signes yooyu bu ko nit ñi gisee ñu mën a daw. Comme d'habitude dañuy def dem xooli benn reportage ñëwaat.
Ayca
Virus Ebola bokk na ci xeetu virus yi gën a ës, faj ko di lu jafe.
Virus Ebola dafa bokk ci ab xeetu virus yoo xam ne dañuy lay nàccloo. Soo gisee ñu nee nañu fièvre hémorragique virale, maanaam mooy xeetu virus yoo xam ne dañuy tàngal sa yaram, tàng jër, ànd ak nàcc, féppay nàcc nag. Waaye soo gisee nit ki di nàccee noonu, lii virus bi di attaquer foie bi la.
Yaakaar des ci sérum bi ñu xool te noppeegul. Gëstu gi di nu ñuy def ba réew yi loru ci jàngoroy Ebola mën cee jot laata ñu fay yegg, nañu moytu yile màndarga bokk na ci ni muy wàllee.
Bépp xeetu ndox muy jógee ci yaramu nit ki feebar mën na la wàll. Deret moom, ndaxte ci deret bi la virus bi di multiplier wu. Gaanuwaay, cabinet, woccu, rangoñ, sperme, sueur sax am na ñu jàpp ne mën na laa wàll.
Wàll googe mënees na koo moytu ci kaw ñépp set, lépp set.
Fi virus yi nag li ko wutale ak yeneen xeetu jàngoro yi, c'est que aar fagaroo gën faju, ni ngeen ko waxee woon ci seen émission, maanaam aar leen moo gën a yomb faw que faj leen suñu xasee bee dugg sa yaram. Aar leen nag bépp xeetu virus ak ni nga koy aaree. Virus Ebola bi wax nañ ko, set ak setantal ak sellal mooy tax nit ñi aaru.
Raxas say loxo ba mu set, di lekk lu sell te set, waaye tamit barab yi nañu koy setal. Setal googe na dem ba ci kër docteur yi. Docteur bu ci ne balaa ngay laal malaat na say loxo set, nga sol gant teg ci ba noppi itam xoolaat sa loxo bu baax a baax, set ko, setantal ko ngir benn doomu jàngoro bañ laa topp.
mu ngoog.
Voilà, mi ngi nii. Kon yaakaar naa lépp leer na. Professeur Diallo Diop leeral na ko, moom virologue la, xam na bu baax li muy wax ci virus. Kon ni ma ko waxee rek Pape daal, xoddeeku balaa ngay lakkale.
Mais est-ce que am na traitement pour faj virus bi?
Amul traitement.
Loolu nag moo loolu mooy li ci metti.
Ah, amul traitement.
Ba léegi léegi amul benn traitement boo xamante ni mën nañ wax ni moom mooy faj virus Ebola.
Ah, amul traitement. D'accord.
Parce que boo xoolee virus yi, comme ni ñu ko waxee, virus yu bari la. Tey boo jëlee par exemple fièvre jaune, am na vaccin. Virus fièvre jaune am na vaccin boo xamante ni mën nga ci mucc. Mais lu mel ni que virus Ebola dafa nekk virus boo xamante ni amul vaccin, amul traitement. Lu dul xanaa ay sérum yoo xamante ni am nañu yaakaar ni peut-être un jour sérum yooyu tey dëkk yu loru wala àdduna bi mën nañu jot ci sérum yooyu, parce que tout simplement sérum yooyu mi ngi nekk li ñu naan en phase d'expérimentation, ñu ngi koy expérimenter.
Mën na ko.
Comme boo jëlee exemple sérum ZMapp bu waa États-Unis, yàggul lool yaa ngi dégg waa Japon tamit ñoom ñi ngi lancé benn produit ne am nañu ay vaccin yoo xamante ni bon, antivirus bi la. Léegi il suffit que waa OMS def leen demande pour ñu mën ko écouler.
D'accord.
Donc loolu dafa nekk yoo xamante ni peut-être ñoom à leur niveau mënuñu jël risque boobu. Il faut mun dafa nekk loo xamante ni il faut ñu expérimenter ko, xool ba xam réellement ndax lii mën naa nekk, ñu doog koy kii. Mais lenn rek ñoom waa OMS lenn rek la ñu jàpp, peut-être d'ici à 3 mois feebar bi mën nañ def de telle sorte que ni muy lawee wàññeeku. Mais vaccin bi moom, wax dëgg neex yàlla, loolu ci li ñu jàpp ñoom mooy fii ak ay at la ñu xalaat a génne vaccin bi.
Pour mu mën a génn. Et puis y a pas que les médias, hein, y a aussi réseaux sociaux yi. Parce que Facebook, Twitter ak yooyu yëpp, à chaque fois nga xool ay commentaires, da ngay gis lu ne. On a vu hier quelqu'un dire que xanaa ñi am Ebola dañoo iñaan, parce que am na dëkk boo xamante ni bi ñuy yóbboo kenn hôpital ba mu xam ne dafa Ebola, dégg naa dafa saw médecin yi.
N'importe quoi. Dafa saw médecin, waaw, loolu am na. Gisoo keneen ki rëccoon xanaa?
Da leen saw ñoom ñëpp. Ñaari médecin yi mujj dee quoi. Après finalement am ku jógee Guinée tamit ñëw, ba tax ñu naan Sénégal bokk na ci dëkk yi am Ebola.
Waaw, léeg-léeg nag dafa wax dëgg neex yàlla, loolu moom dañ koy bon, ndogal yàlla, mais xaw nañ ko naqarlu, dañ koy naqarlu tamit.
C'est compliqué finalement. Waaw,
Wax dëgg neex yàlla, mënoon nañu ko bañ a dugalal fii.
ouais, quand même.
Waaw, gisoo yaa ngi wax loolu, xanaa gisoo ki nga xamante ni dafa rëccoon, moom yor ay xeer daw,
Ouais.
Si di bañ ko ko laal.
ñu daw rëcc dugg si dëkk bi, nit ñi tamit di ko daw di ko dàqee pour mu
Mais c'était drôle parce que
Voilà.
mais
day daw, bu nit ñi dawee ba jege ko mu
Bu taxawee
buñ ko jegee mu yore xeer yi daw.
buñ duree jàmm aussi ngeen baal ñu.
Bañ duree jàmm, mais man en fait man c'est que bañ duree jàmm daal, mais dafa xaw a kii tuuti ndax
Voilà, buñ duree jàmm. Mais bi ma daaj di kay mooy kii yow ñëw nga ci docteur bi ñu ne da ngaa Ebola mu saw leen.
nee na moom dafa xiif.
nga saw nit ñi.
Saw docteur baag ña fa ne.
Waaw mais mais non, est-ce que dafa def loolu parce que daf c'était intentionnel wala tiitul?
Est-ce que tiitul? Waaye
Non, dafa jug arrosé leen saw bi, mais
Après tu comprends pas, après doo xam, ah, après tu
Ah.
qui sait.
comprends pas.
Waaw, mais Fatou Kiné, malade bi ñu wax ni dafa am tan, moom nan la def ba am ba tane noonu ba ñu
Uyul Adja Mbana.
Non, xam nga comme li ñuy wax rek, xam nga genre feebar yooyu li ñu wax amul traitement spécifique, mais liñ naan dañuy traiter les symptômes.
wax ni dafa am tan?
Parce que nous aussi on a peur que ñu annoncé ni kii ñu kii fi ne nii wér na, après ña amee Ebola ca beneen dëkk ñu
Ñëw Sénégal pour faju. Xam nga kii mu wér nag moo xaw a tane, ndax koo xamante ne boo dundee wàlle, boo deewee wàlle, donc wér dina si tane.
On a aussi peur de ça.
Te itam na toog ba ci kanam tuuti, comme ni ñu ko waxee rek, xam nga bi ñuy def enquête épidémiologique bi
wér mooy tane moom.
Ouais.
amoon na solo pour mu dund, parce que loolu moo permettre ñu remonter xool itinéraire fi mu jaar yépp. Loolu moo indi tey jii ñu jël 72 personnes yoo xamante ni ñi ngi leen di suivre, parce que ñooñu ñëpp dañu jàpp ni nekk na en contact ak ñoom, ba ci taxi brousse bi nga xamante ni moom moo ko
Très bien. Ak ñoom. Oh là
Ah,
indi woon au Sénégal.
là.
taxi brousse la jël.
Taxi brousse ba ci taxi brousse bi mujj nañ ko identifier.
Merci, dama foog a taxi. C'est bien.
Donc c'est une mën nañ ne c'est une bonne enquête épidémiologique boo xamante ni le Sénégal réussir na ko pour mën a.
Mais man je me dis que peut-être ñi muy lor, peut-être fajuñu leen à temps moo tax.
Eh waay Mbana. Waaw Mbana.
Mais bon,
Uyul Mbana.
Non, li ma wax moo si nekk, parce que am na
suñ ko teelee détecté,
Waaw Mbana wa del wax rek
ñoo xamante ni tey
waaw, buñ ko teelee détecté.
yow bañ jël si la.
très bien, gis nga kii, elle est pertinente.
Yow wax bàyyi ko buy pertinence waxal.
Et non, elle est pertinente parce que
Ah, mais buñ ko teelee détecté, xam nga boo amee dara da ngay teel a daw ñu faj la.
Alfi Alfi yàlla ci sa tomb ak sa kuddu ci noir te bàyyi ñu Alfi.
dëgg la. Loolu xanaa xamoo loolu noonu moo ci am solo, ndax boo teelee dem mën nga am chance su wér, parce que ni ñuy traité symptômes yooyu ñuy traité, am na ñoo xamante ni anticorps yi ñu am parfois dafay xeex ak virus bi ba gagné ko.
Ay Alfi yow sa kuddu ci noir. Ok.
Te li ci kii mooy ku xas bu mucc ci Ebola, Ebola dootu la dal.
Waaw, mais en même temps, est-ce que parce que boo xoolee Sénégal ak xaw ma 13 millions, xaw ma 12 millions de Sénégalais yi fi nekk.
Ah quand même,
Aussi il faut pas nit ñi pour le moment yóbbu affaire bi foo xam ne eggu.
wallaay.
Mais yeneen dëkk yi yóbbu nañ ko fu mu yeggu la.
Absolument.
Bu ñu demee ba boole Sénégal parmi liste dëkk yi am Ebola, moi personnellement je suis
Non, loolu
En fait, quand tu regardes les reportages, da ngay gis rouge yi ñu lay pointer alors que
contre. Voilà.
Waaw mais non, mais
Alors que
benn cas lañ.
waaw, mais moom laay wax ni xam nga boo jëlee Occident ak tubaab bi na sa ñi nga xam ne ñoo nekk ci pays occidentaux yi.
benn cas la ñu signalé.
Des fois aussi ñoom stratégiquement, te loolu dañ ko yàgg gis.
Afrique dañ ko mus a wane comme continent boo xam ne feebar yu sida fi la jógee feebar.
Feew.
Waaw.
Donc y a une politique boo xam ne moo fi jiitu Ebola.
Alors que ñoom ñu ngi ak seen grippe aviaire ak seen xeetu feebar yooyu nga xam ni ba ma nekk président rek frontière yi laay tëj bu ñu amatee aviaire France.
Waaw, mais waaw, voilà, mais moom laay wax ni xam nga benn nga nekk benn dëkku, waaw, nga nekk benn dëkku,
Grippe aviaire ne venez plus au Sénégal.
Wallaay.
Waaw,
Loolu laay wax.
waaw, mais nga nekk benn dëkku 14 millions, ah, mu am benn nit bu fi waaw, bu fi indi feebar bi.
nga bëgg ko stigmatiser.
Et bon, man, waaw, qui n'habite pas au Sénégal.
Qui n'habite pas au Sénégal en plus.
Donc il faut que pas aussi nit ñi yóbbu affaire bi foo xam ni eggu fa, de un. De deux, man sama perception des choses mooy dafa am benn way bu wax bu sa dëkkandoo këram di lakk, ah, da nga koy wut ndox nga fay ko, soo ko mënul nga woote wala. Moi, man li ma posé problème rek dans toute cette histoire là mooy dafa mel ni dañu jël affaire bi rek ne feebaru ñële la. Je ne awma sentiment de solidarité
De solidarité.
Solidaire.
Ça n'arrive qu'aux autres.
boo xam ne cause autre ba pare, c'est-à-dire que ñun ñëpp ñoo bokk feebar bi, parce que lu dal Guinée daf ñuy dal.
C'est pas bon.
Daf ñuy dal effectivement, effectivement.
Voilà, donc il faut voilà, il faut pas ñu jël ko ne kon ñun bokkuñu si ba léegi.
Te li nga wax noonu sax ñu di stigmatiser nit ñi.
Aujourd'hui ni mu ñu mettee bu fi benn nit feebaree, noonu la ñu war a mettee bu 10 nit feebaree en Guinée wala au Libéria.
Absolument.
Et je pense que loolu aussi si nit ñi, il faut ñuy
Parce que ëllëg lu jar a sóor
Mentalité.
Non, et puis benn peuple la, Afrique de l'Ouest, benn kii la.
la aussi.
Mentalité.
Donc il faut ñu xam ne feebar bi dugg na Sénégal bu yàgg, même si dugg fi, parce que lu dal Guinée daf
Dal nañu.
Dal na Sénégal.
ñuy dal.
Ah ok, yow
Donc
Te buñ demoon ba éradiquer
ci cadre boobu nga ko waxee quoi.
cadre boobu laa ko wax.
D'accord, d'accord.
ko aussi dafay xaw a kii da ngay moo tax ëllëg lu jar a sóor la tey buñ demoon ba éradiquer ko.
Ok. Lu jar a sóoraale la. Ok.
Mais comme feebar yooyu dafa nekk dëkk yoo xam ne presque ndox mi fa lay gën di dëkk yi am ndox, daanaka virus bi fa lay gën di dund.
Ouais. Ouais.
Xëy na fii naaj bi ak yooyu, parce que virus bi du résister naaj, moom naaj rek dee na.
Mën nañu cee sàmm quoi. Ok.
Ah, kon kay nañ weer malade bi ci naaj.
Waaye ña ko am duñ leen teg ci naaj bi ñu toog ba xam na.
Ah, ñu weer leen ci naaj bi.
Non, bokk ñooñu moom ils sont déjà contaminés ces personnes là.
Bon, après tam yàlla baax na quoi. Yàlla na yàlla sàmm ñu rek, yàlla na yàlla sàmm Sénégal rek.
Yàlla baax na. Mais nag lii dina ci baax, campagne de communication rek.
Important,
En
Lii moom lu ci am
important.
tout cas set bi moom Fatou Kiné am na ci solo et puis dafa mel ni prévention mooy li nar a gën a
solo la nit ñi. Waaw,
Teel a daw.
aider nit yi ñu mën génn ci maladie bi.
loolu la. Loolu la, parce que li ñuy wax rek, lu amul traitement moom prévenir rek moo ci gën. Parce que comme amaguñ traitement spécifique bu koy faj, donc nañ respecter rek mesure d'hygiène, yaakaar naa loolu moo ci ëpp solo.
Mais Fatou Kiné, est-ce que le plan de riposte actuel bi Sénégal jël, c'est une réponse efficace pour contrer et pour stopper Ebola bi, pour arrêter Ebola?
Bien sûr, parce que comme ni ma ko waxee rek, depuis le début Sénégal moo mësoon nekk référence pour xeex Ebola. Parce que dañu xool ni feebar bi Guinée tey bi ko am nim ñu jegee woon, feebar bi dañu gis mu doon évoluer di yéeg di dem.
Ci yeneen dëkk yëpp.
Mais dañu gis mu jékki-jékki reculer nii, c'est parce que aussi on avait un bon plan de riposte boo xamante ne moo ñu permettre woon ñu egg fi ñu egg. Mais tey plan li ñu naan pré-épidémique bi jàll na bi ñu ko doon xeex, mais nag ñu ngi ci phase épidémique parce que premier cas gis nañ ko. Donc ci phase épidémique la ñu nekk. Moo tax ba léegi plan de riposte bi dañ ko gën a renforcer. Bu weesoo mesures yooyu gis ngeen tëj frontières yooyu, am na ñu naan sax du solution, mais quand même quelque part peut-être
Mais parce que tëj frontière yi yomb la, balaa nga koo xam ngay jóge Sénégal di dem Gambie wala ngay dem ci dëkk yooyu. Est-ce que xam nga ni mën nga taaba taaba ci ñax yi ci àll bi bu dugg ci dëkk te doo tase benn yoon ak police frontière?
bu baax sax. Loolu, mais loolu la président américain bi wax, nee na tëj frontières yi boo gisee dina metti parce que tout simplement ñun suñuy frontière nu mu tëddee la.
Waaw. Neexuta gérer.
Neexul la tëj ràpp.
Waaw.
Mais nag tey peut-être ak plan de riposte bi ni ñu koy gën a renforcer, mais aussi communication bi am, gis nañ boobu ba léegi communication bi am te nit ñi tey dafa mel ni tey lañ gën a respecter mesure d'hygiène yi. Tey même hôpital yi tey boo demee am na hôpital yoo xamante ni bon xasuma leen nag, mais sol gant yi di xool malade ni daan ko dañ ko daan soofantal.
Très bien. Daawuñu ko def. Ouais.
Mais tey centre de santé boo dem tey balaa da nga leen di gis toujours ñu ngi sol seeni gants. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni daal nañ ci continuer. Te itam xëy na xaalis bi bon mën nañu sur le plan financier aussi am na loo xamante ne teg nañ ko pour yaakaar ni xëy na mën nañu xeex jàngoroy Ebola.
Yàlla baax na, yàlla baax na, Bouba.
Waaw, mais je pense li mu wax moom bëriwul luñ si mën a teg. Di ñaax nit ñi rek ni ñu bañ ko caaxaane.
Waaw, di ñaax, waaw.
C'est pas de la comédie, c'est très sérieux.
C'est sérieux,
C'est une maladie.
C'est une maladie et voilà, ñu gën a solidaire.
ouais.
Ba pare feebar bu seytaane la quoi.
Voilà, et puis ñu gën a solidaire
Waaw,
Non, Ebola bon.
quoi.
gën a solidaire, ouais.
Ebola moo bon.
Parce que bu fekkee ni ñun permettre mën nañu xeex un peu que maladie bi bañ a propager wu. Est-ce que expertise boobu Mënuñu ko jël ñu transférer ko ci suñu dëkkandoo yi, moom laa c'est-à-dire que nañu
Waaw, loolu de mun nañ leen
Sentir
solidarité daal.
transférer, c'est vrai.
Waaw, je pense loolu c'est important.
solidarité boobu, parce que c'est l'union qui fait la force, c'est-à-dire bu ñu
Ñoom sax yaakaar naa ñu ngi si commencé yeewu tuuti tuuti, parce que ñu ngi impliqué seen chef religieux yi foofu. Ñuy amal ay campagne yooyu di waxtaan ak nit ñi, waaw.
Voilà. Def comme stratégie Sénégal quoi. En tout cas ñu ngi ci féliciter par exemple Awa Marie Coll Seck, ah ministre bi.
Waay, vraiment.
Gis nañu ni mu ngi ciy dem ak tact bu am solo, ah mu ngi ciy dem selon ni Sénégal mel.
Waay.
Donc ñu ngi ko ciy féliciter et puis on encourage encore autorités yi ci nekk yëpp pour jàppale Sénégal ba nga xamante ni kooku nga xam ni moo dul sénégalais jóge Guinée ñëw fi indi feebar bi, na yam foofu rek, ah te bañ a laal benn sénégalais. Yàlla baax na. Après aussi, ah gars yi, comme li ñuy faral di wax, Sénégal rek ngay gis. Dama dégg Angélique Kidjo wax ko benn bis, da ngay dem ci koñ fekk fa ku feebar wala fekk ñu ñàkk xaalis ndóol lool, waaye koo ci gis day ree. Ah fan yëpp gis nga ñu ngi bégee, ñu ngi reetaan. Loolu mooy wane ni lu mu metti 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 metti, quand même ñun on cultive la joie ak fu ñu mënti nekk. Jërëjëf.
Dafa am benn américain bu ma dajal bu bëgg a def benn documentaire, xam nga mu ko bëgg a tuddee Ça va.
Ça va.
Parce que moom dafa ñëw Sénégal, lenn ñëpp naan ko ça va, donc dafa bëgg a def, en vrai c'est vrai, ah mu ngi si projet bi pour
Ñëpp naan ko ça va. Ça va.
Ça va.
def ça va, parce que mu gis misère bi, problème yi nit yi di am, pauvreté bi et tout ça, mais quand même koo wax
Mu ne la ça va.
La joie de vivre.
voilà.
Sant yàlla.
Sant yàlla.
Jërëjëf Fatou Kiné.
Merci à vous également.
Bu jeudi bële incha allah nga ñëwaat sensibiliser ñu encore ci yeneen xeetu.
Waaw, ci beneen xeet, waaw, ça dépend rek.
Waaw, comme yaa ngi bëgg a dem, may ñu ñu tocc mi ko ñu nit, ah xamuñu loo fi bàyyi ak foo
Waaw.
Pape Cheikh nekkul
jógee.
Ñu nag yàq dafa am, y a une différence entre tocc mu ko ak yàq, kii day yàq.
Journaliste nga, da ngaa sob.
Pape Cheikh.
Waaw, parce que léegi
Journaliste nga, da ngaa sob, xaw ma foo jógee.